Sam yay boyalam ñaane ñaca tidanga roga ñamonge. Eka ñay ka fa ñama ñama sam yay boyalam ñaane.
Bi te kenn ku ci ne dina jël sa wërsëg jox la ko. Kon ku mel noonu jàppale la. Kon ku mel noonu dañ ko war a jàppale gestu état.
Waaye tàccu leen ko waay. Waaw.
Maa ngi ñaan daal di yalwaan di dagaan monsieur le président Diomaye Faye, monsieur le président, gestu sama waa ji. Sànc yi ngay jox Sinva yi, di ko jox étranger yi, di ko jox tubaab yi, nga jël ko jox ko Kandji production bi man na ko ay day defar ay stade, lépp lay defar. Ñoom la koy ñaan, di la koy yalwaan, di la ko dagaan, xam ni moom saa boo ko joxee ci sànce yi ci xale yi réew mi dong la koy jëmale waat, du ko génn waat réew mi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ak néew si doole.
Maa ngi nag waa King Poisson, muy Catalina sama jigéen bi, Catalina sama jigéen bi, King Poisson maa ko fi nekkal tey. Catalina tamit wax dëgg yàlla jigéen bu man góor la, ndax tey jii mën naa jël li mu yor téye ko di ko def ci ay musique ak ay yeneen ak yeneen, daa jël làmb rek dëgmal ko ni du ma dem feneen fu dul làmb, làmb ñooy samay mbokk. Kooku mooy Catalina. Sa doom nag Abdou Aziz Ndiaye, kenn du moom. Moom it waa réew mi xam na li muy def ci biir réew mi, diwlin, ceeb, macaroni, ataaya, warga, ñoo ko daal, ñoom ñu ngi noonu daal. Serigne Mbaye lépp baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Waaye drapeau bi nag da nga ko fàtte, le 19, le 19, Amadia suñu frère moo tudde Mor Mbaye fii drapeau bu mag fii ci arène nationale. Waaye mbokk yi, bu ngeen déggee Mor Mbaye, li bëgg wax mooy signature bi jeexagul de, mbër yi nañ toog, signature bi jeexagul, signature bi jeexagul. Li bëgg a wax mooy ETDR entreprise la boo xam ni dafay soxla marché yi jógee ci état bi. Kon autorité bi nga xam ne tey jii ñoo fi nekk, ñu ngi leen di yalwaan bu baax a baax, nañu gëstu ETDR, établissement Touba Darou Rahman, te xam ni kenn du leen jox macha Allah ay marché ñu dina yàqal. Nañ leen jàppale bu baax, ndax Kandji bi nga xam ne mooy PDG bi, lu mu jëlee bitim réew ci réew mi la ko dugal, waaye lu mu jëlee waat ci biir réew mi ci réew mi la ko dugal. Kooku mooy Kandji production. Ñu tàccuwaat ko bu baax a baax encore une fois, ñu doog a avancé. Waaye kii may bëgg a jox kàddu gi nag, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Modou Anta sans frontière, borom Gaston Production. Kenn ku ci nekk ak la nga man, waaye kenn ku ci nekk ak la nga moom. Babacar Ndéneen TV mënoon naa taxaw fii présenté mbër yi comme Babacar Alburax ak ñoom matoog ñoom ñëpp rek. Gars yi, kenn ku nekk mën nga remplacer sa borom fii, mais fukki sa borom bu àndee faaw kenn dawal. Kon Modou Anta, yow lañ doon xaar. Defe naa ni mën nga laaj góor rek fi programme bi toll, bu ko defee nga avancé. Maa ngi jox Modou Anta kon tàcc.
Jërëjëf. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew dañuy siibu rek. Ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, di nuyu suñu mbokku presse bi bu baax a baax, di leen wax ne leen yéen gàcce ngalaama. Saa bu neexee yéen leen di gis, saa bu naqaree yéen leen di gis, mbëri soree jokkoon presse yi jonwaar yéen la ñuy gis.
Fu mu mën di doon rek presse bi ñi ngi fa, ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, di leen jéggalu. Di nuyu famille Pape Seck bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu sama jigéen yu ñaawal yi, macha Allah, sama yaay boy yi, maa ngi leen di bégg bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu force de l'ordre bi nag, parce que wax dëgg Yàlla policiers yi moom, comme chaque jour li ñuy wax rek, ñun ñoo leen amee àq, parce que fu fukki nit daje rek mën na ne fukki yaree di ko daje fa, waaye saa bu policiers yi ñëwee rek dinañ ko def ci jàmm ak salaam ba ñu ñibbiwaat si jàmm te dara du am. Di nuyu CNG bi, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Gars yi dégloo, bu ko defee ñu jublu ci li nga xam ne mooy programme bi. Ana Jaat Leso, wax na ba pare wala waxagul? Ñëwul. Jaat Leso, waaw. Chef de gare wax na ba pare. Ah, yow yaa war a ah yee, ok, noonu la demee. Lébu Ndoye, fils de, waaw, fils de Gana na jóg. Ayca. Lay dafaate ni. Ayca, fils de Gana, kaay kaay leen fii. Na ngeen xam ne le 15 nag bisu ndaanaan yi la, bisu jàmbaar yi, jàmbaar yi ñoo ci war a wone seen bopp. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ayca, nuyoo nuyoo rek, naa sa waa kër, sa waa dëkk.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama ñaari waajur.
Waaw.
Waaw, di nuyu waa Pikine ginnaaw raay, di nuyu waa Seras tamit, di nuyu ñi ma àndal Caatu Fiiro ak Fallou Sène sama rakk, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama entraîneur Gana Seras ak waa équipe yëpp, maa ngi nuyu ñëpp.
Ikiri Gana Seras Zar.
Maa ngi Modou Anta, ça va delloo ziar bu wér a wér.
Maa ngi ziar. Ayca, ma bàyyi la nga nuyoo, xoolal fii sa mbokk yi.
Ginnaaw bañ sant Yàlla julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñu fi toog ñëpp, di nuyu promoteur bi Gora Ndoye, di nuyu ñëpp, di nuyu sama adversaire Fils de Gana. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci le 15, incha Allah.
Xam nga ko.
Xam nañ ko nii rek, mbër la comme mbër yi rek, ñu war a bëre ak moom rek waaw.
Dugg nga YouTube ba xool ay bagages am.
Kii man Modou Anta, bu ñu xam am na amuñu temps bu dugg si YouTube di xool si numéro mbër bi nii defal YouTube rek.
Booy, am nga problème nag de.
Am problème kan moo may am problème?
Yow de. Ak tuuti mi.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm bu bees ba.
Da ngay xeex moom. Da ngay xeex moom.
Non, mi ndànk laa koy daan, mag la quoi, mu koy def doucement daan ko jël bu yomb.
Ah, bii est-ce que mbapat yi la, bii arène la def Fils de Gana.
Lépp laa yemale ñu ba fa dem arène, lépp laa yemale, yëpp laa mën. Waaw.
Li ngay def si mbapat bi nga ko bëgg a def.
Lu raw loolu laa koy def, jël bu rëy laa koy daan, man lu nekk nag dama koy daan nit.
Ah non, booy kii nag damay daje moom ci mbapat yi de sax.
Modou Anta, kii nee naa la bëri sa màq la, defar sàpp ak maslaa nga mën.
Waaw. Waay.
Dégg lu ma la wax xanaa ma la Zarko benn doom ñetti yaay parce que sëñ Fall maa ngi nii.
Benn doom ñetti yaay. Tanta jeeg yaay dëgg ji ak bàjjanam dëgg.
Xanaa doo xool kii nee naa la bëri sa màq la, defar sàpp ak maslaa nga mën.
Kaay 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 leen, kaay leen, waxtaane leen ko.
Parce que sëñ Tuubaa bëri sa màq nga, defar sàpp nga mën ak maslaa.
Waaw, amul laal. Léegi nag ñun CNG bi dañoo jël mesure yu mat sëkk.
Yow amul li may wax la.
Waaw, ku wax sa soxla rek dem.
Xam naa ne wax indi moo fii. Waaw, ay wax indi moo bokk na si.
Mais bokk na ci li la fi indi nag.
Dégg naa mu naan nag waa Pikine yëpp way booy
Waaw.
Waaw, bii laa xaar rek.
ba xam naa booy bi moom sax yegg. Nga xam ne la wax dañ koy daan di ko daanaat, dañ koy mujj a plainte sax ndaxte du fay booy. Waaw, Yàlla baax na, yàggatul la 15 incha Allah, yàggatul, dañ koy ñaan Yàlla defal ko jàmm rek, di ko may suñu mbokku mbër yëpp ba la 15 du ma koy daan.
Ayca, ma bàyyi la nga woote.
Waaw.
Ayca, woote.
Waaw, maa ngi woo ñëpp.
Kii
Waaw, di woo waa Pikine ginnaaw raay bi, di woo waa Seras, di woo waa sama dëkk li ko jëlee Ndios moom bu Tataguine, di woo waa yéen ñëpp fi ma dëkk.
Jeex waru ma leen a woo de.
Maa ngi woo ñëpp daal, képp ku may bëgg daal maa ngi lay woo ci bés bi nga jàpp na ma te Yàlla tax. Di woo sama mbokk séeréer fogole séeréer maxey xoya nuun no fop to sakwa nuun ñaan no combat xene ke jeguma le 15 inchallah samedi fene na gara.
Bi na de.
Bugam nu ndamtam den a paax a paax. Zarko numéro 2 maxey sawna xoxum fe xaƴ. Waaw, andaam waagun kam yoqa ɓey nuun rek maafin saw xol xaƴ jege benn werante.
Jërëjëf.
Waaw.
Ayca.
Waaw Modou Anta, waaw, maa ngi woo Cheikh Bombale bu baax si combat bi, ku si mel ni Dabakh Loum ak Mame Mbaye Loum ak Ibrahima Ndiaye ak Ndeye Aïda, xam nga, ak ku si mel ni Ndeye Diop ak Soxna Aïda bu baax a baax ak Baye Assane, Ibrahima Ndiaye, ñu aw ma seen fay, di woo waa ay Seras.
Ci xaaj bi rek lay doon nag, jàpp dama lay toon, jëlal sa temps nga woo ñëpp parce que ñooy jënd billet.
Waaw, ku si mel ni Cheikh Bombale maa ngi koy woo bu baax a baax,
Da baax loolu. Mame Mbaye Loum ak Ibrahima Ndiaye borom boulangerie mburu boo jaay baax ak Ndeye Aïda barke Serigne Touba Mbacke. Di woo sama tante bu baax a baax Mariama ak Soxna Ndak barke Serigne Touba ak Baye Assane. Di woo waa ASC La Recette bi, waa ASC Raxaan, waa Manko jàpp jàppaay jéggi tey bi ñëpp, waa Mafia Corona bi tamit maa ngi leen woo. Dégg nga, waa Corona bi maa ngi woo, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma ci kenn. Di sant nag sama yaay bu baax, dafa sonn si man nag moo tax ak Serigne Touba. La 15 yàlla na Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla defal jàmm, ma jaaxle ma ne ma leen jaay.
Am na solo.
Ayca. Maa ngi ñaanal mbër Pikine yëpp Yàlla.
Mbëru Pikine.
Waaw, ñoom ñëpp.
D'accord, kontaan naa ci yow.
Yàlla na Yàlla may ndam.
Ayca, kontaan naa ci yow. Ayca.